Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen ay faits divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcce ngir yéen itam ngir mën a xam bu baax a baax naka la ponk yi leen di nettali demee ak la ci xew dëgg-dëgg. Dañuy dem ak yéen nag tey ca diwaanu Kédougou. Ku ne xam na ne nag réew mi jamono bii saa su nekk rek dañuy nemmeeku ay defkatu ñaawteef di braquer, di sàcc, di këf alalu jàmbur yi, yor ay jumtukaay ak yi ci aju. Loolu nag tey jii ñu mel noonu nag la ñu daal di nemmeeku nag ca diwaanu Kédougou. Waaye nag ñooñee balaa dara félicité bu baax a baax waa gendarmerie bu Kédougou, ndax au moins teg nañ loxo defkatu ñaawteef yooyu. Nee nañu ñoom daal defkatu ñaawteef yi bu ñu itam nag sukkandikoo ci xibaar yi mat nañu juróomi nit yu nga xamante ni daal ñoom lenn moo nekkoon seen métier, dëkk ci benn kër bu nga xamante ni nag daanaka bu bëccëgee moom kenn du leen gis, waaye si bi nag daanaka 18 heures jot rek dañuy génn xool ban zone la ñuy ciblé, amal seen ay braquage, buñ fa mënee jël dara yóbbu daal di dem seen yoon. Ndax saay kenn du leen mën a gisaat tànk ay fan amatul, xanaa ñu defaat beneen ñaawteef ñu xam ni kat ñi jaaroon ci bërëb bi ñoo jaar beneen bërëb. Daanaka ci mois d'août bi tànte nañ ci ay itam nag bërëb yu bëree bëri ngir amal fa seen ab ñaawteef ngir songu ay bërëb. Mais bile yoon nag ca Kédougou ku ne xam na ni am na ay yenn ci ay point yu nga xamante ni site d'orpaillage la, maanaam ña fa nekk dañuy exploiter lu mel ni ay or ak yooyu, te amaana yenn saa yi ña fa nekk nag dañuy yor xaalis, ña fa nekk dañuy yor ay objet de valeur, ña fa nekk tamit yenn saa yi dañuy yor koppar, ndax nag ku ne xam na ni képp kuy liggéey ci or amaana yenn saa nag di nga am lu ñuy woowee xaalis ci liquide, waaye tamit di nga am itam nag lii di or ci valeur, nga mën koo téye def ci la la neex. Ñoom nag def ko du ñaawteef yooyu bisu 18 ci weeru août bi ñu weesu waxtuy 18 heures, maanaam 6 waxtu ci ngoon, ñu toll ci ay juróomi sàmba boo yu nga xamante ne nag ñoom ñëpp dañoo daal di armé wu ci diggante yor ay jaasi, yor ay paaka, am ñu ci yor fetal, daal di ciblé benn bërëb bu nga xamante ni daal nag foofee ne ab site d'orpaillage la bu nga xamante ni nag diggante jéeg gi la nekk ci village bu nga xamante ni mu ngi ci Wakilaare, maanaam village u Jéej ak Wakilaare, ci diggante ñaari gox yooyu daal lañu ciblé. Bi ñu ciblé loolu nag xaar ba xam ne kat jamono bi nag bërëb bii nii dem bi ak dikk bi dafay xaw a itam nag taga témbe, dafay xaw a sedd tuuti nag. Ci ñoom nag lañu profité nag daal di songu bërëb bu nga xamante ni ay nit yu doon liggéey ci or ak yi ci aju ñoo fa nekk. Ba ñu fa songee ci xibaar yi ñu jot nee nañu jël nañ fa 30 grammes or brut, maanaam or boo xamante ni tey ji kat kenn raffiné gu ko, or boo xamante ni ñu ngi koy soog a exploité. Or boobu pour ngeen dégg ma rek kenn togg ko, kenn raffiné gu ko. Ñu jël ci 30 grammes, waaye itam nag yamul foofu, lu toll ci xaalis ci 1,100 million bu nga xamante ni tamit ñoom biñ ñëwee ci bërëb boobu di amal seenu braquage ci lañ ko daal di yóbbaale. Waaye tamit benn lam bu nga xamante ni lam bu am valeur la tamit jot nañ ko yóbbu, ak ay téléphone portable yu nga xamante ni ñu ngi yoon foofu, ak itam sax yeneen ci ay jumtukaay yu nga xam ni mën nañu wax ne daal ñoom biñ ñëwee ci itam nag gox boobu ngir amaloon sirub ñaawteef fa lañ ko fekk daal di ko yóbbaale mbokk yi. Ci noonu bi ñaawteef yi amee ñoom ñoo armé wu daal di foqate alal ci itam nag bërëb boobu, xoqatal ña fa nekkoon, ñu taalaat seeni waruwaay daal di dem. Bi mbir mi itam nag amee ay simili, ña nga xamante ni nag ñoo fa nekkoon daal di koy yëgal waa brigade territoriale bu Kédougou. Ñoom itam nag bi ñu yëgee xibaar boobu ba waxtaan ci ak seen kilifa nag, ci lañ daal di déployer ay moyens, déployer benn équipe bu nga xamante ni dafa ñëw sur le terrain ngir amal la nga xamante ni moom moo di ay itam nag enquête. Ci noonu enquête bi mbokk yi bi mu ibbee ko daal Ba 22 ci weeru août atum 2025 bi ñu nekk daal, ay investigation daal dinay xuusandi ba sax ñu am ay piste yu nga xamante ni daal jàpp nañu ko kat buñ ko toppee daañu teg loxo def katu ñaawteef yooyu. Ci noonu ci lañ amal nag ay arrestation yu njëkk. Arrestation yooyu nag mbokk yi, li mu jur moo di jàpp nañ ci ñetti samba boy yu nga xamante ni gëm nañu ni kat ñooñee ñu ngi bokkoon ci lii di gang boobu ñëwoon foofu. Lan moo leen feeñal? Lan moo tax ñu jàpp ni kat ñoom ñooñee ne ci lañ bokk? Moo di soit seen taay ak seeni ay voix ak tamit col ko bi nga xamante ni daal solo nañ ko même temps bi ñu leen jàppee. Ñoom ña nga xamante ni ñoom ñoo seetlu woon def ko ñaawteef yooyu ñëwoon ci seen bërëb yooyu, jàpp nañu ko kat ñii ngeen gis ñoom ñooy samba boy yi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëwoon. Ñu jàpp leen, ñett lañu gum yu nga xamante ni daal ñoom ñoo composé juróomi gang, juróomi nit yooyu nga xamante ni daal ci gang boobu lañ bokk. Mbokk yi, ñoom ñett nag gannaaw bi ñu leen jàppee, ñaar ñi kenn gisu leen, waaye ñoom ñett bi ñu leen yóbbee fële nga xamante ni nag moom moo di ci brigade bu gendarmerie, ibbi ab l'enquête ci ñoom, déglu leen. Am na nag ay xibaar yu ci xaw a gën a xuusandi won ni daal ñoom ñii li ñu di toppee ci maanaam def ñaawteef, def ay braquage, effectivement loolu ñoom ci lañ bokk. Waaye tamit gendarmerie, ku ne xam ne ni yu mel nii bu amee dañuy amal tamit ay perquisition, ñëw ba ci kër yi nga xamante ni jàpp nañ ko kat ñi yenn saay fa la ñuy dalloo, amal fa ab descente. Descente boobu nag moo waral ba nga xamante ni gendarmerie wàcce na fa, fekk na fa lu mel ni chanvre indien, maanaam ñollu drogue. Waaye tamit yemuñu foofu, fekk nañ fa tamit ay produits yu nga xamante ni nag produits yooyu produit pharmaceutique la, maanaam produit yooyu pharmacie rek moo amoon ndigal di ko jaay, waaye ñoom dañ ko yaraat encore di ko jaayaat ci suuf, ci ay comprimé, ci ay piqûre, ci yenn ci ay xeeti drogue yu nga xamante ni daal ñoom ñii ni yoroon nañ ko. Waaye tamit mbokk yi, am na ay jumtukaay yu nga xamante ni wax naa leen ko sànq, lu mel ni ay itam nag jaasi, lu mel ni ay paaka, lu mel ni ay xeetu jumtukaay yu nga xamante ni kat ñoom def ko ñaawteef yooyu saa suñuy génn dañ koy yor ngir fu ñu dem mën faa am ndam. Mbokk yi, enquête bi nag li mu wone daal moo di effectivement ñoom ñii nii kat dañoo tëraloon ab kuréel def ñaawteef. Ni ma koy faral di faram fàcce leen moo di ab association de malfaiteurs. Fu ngeen déggee association de malfaiteurs daal moo di fu ñaari nit wala ñetti nit wala ñeenti nit mbaa juróomi nit wala 100 nit yu nga xamante ni daal leen rek moom mooy seen bi ba toog waxtaan, xool nu ñuy defee ñaawteef, ay ñaawteef yu nga xamante ni nag dañ ko daal di waxtaanee. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ni nag mbokk yi jamono bii chargé la bu ñu teg seen ndodd. Waaye itam yemul foofu, bokk na ci dem nag mbokk yi li ñuy woowee vol en réunion, maanaam ba tey rek càcc boo xamante ni dañ ko waxtaanee. Waaye tamit mbokk yi, trafic de drogue, maanaam di jaay drogue, te drogue ku ne xam na ni dañ koo tere ci réew mi. Yamul foofu itam nag mbokk yi, utilisation ou bien vente illicite de produits pharmaceutiques, maanaam daal jaay ay produits yu nga xamante ni nag loolee ne njott nañ ni kat loolu lépp produit pharmacie la, tey nag loolu pharmacie rek moo amoon ndigal ngir di ko jaay mbokk yi. Gannaaw nag ba nga xamante ni mbokk yi enquête bi daal gendarmerie daal dina dajale la nga xamante ni nag moom moo di ay élément am ci ñoom ñett ñooñu nga xam ni sax am na ñeneen ñaar ñu des. Waaye daal mbokk yi, jamono bi ñu ngi topp ay tànk daal pour xool nan la ñuy jàppaaye ñeneen ñaar ñu nga xamante ni ci gang bi lañu bokkoon, ñoom ñoo bokkandoo woon di def ñaawteef. Waaye daal gannaaw ba nga xamante ni gendarmerie daal dinay mottali lii di enquête am, daal dinay boucler enquête am, moom daal di jébbal procureur de la république la nga xamante ni moom moo di dossier bi, ngir nag ñu mën koo gën a saytu, gën a xool tey jii kat ana ban dogal la yoon di jël ci itam nag kuréel gi nga xamante ni daal Seen liggéey rek moom moo nekkoon braquage, di songu yenn ci ay bërëb yu nga xamante ni daal am nañ yaakaar ne kat ñoom bu ñu fa demee dañ fa jëlee koppar mbokk yi. Ba tey rek itam nag des na ñeneen ñaar yu nga xamante ni ci gang boobu lañ bokk, kenn gisagu leen mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante mbokk yi. Li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gënoon fës ci bis bi.